Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ki may daggel samam xel ba Shaaban fum teroo ma di woy. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Ki may daggel samam xel ba Shaaban fum teroo ma di woy. Di woy ku baax ka fi jaaroon, jëf lu rëy ba fi xëy, dëkkeek boroomam mu jóor koy ndam yu rëy ak i may. Kookaay jullit ba wéral, teg dib murit bu dëggal. Kookaa jëfal diine, sàmmoon yoon wi, mos la nëxal. Kookaa rëyoon fit, rëyoonum xel, xalaat ya rafet, mu boole cag dogu, teg cag takku, gëm ko xarit. Kookaa bare wegu, ku ko gis weg ko, kenn du ko yab. Bari njariñ, njariñam daj fépp, xaasa rutab. Kookaa di malaj. Malaj mooy li maçon di yor di raax miir. Kookaa di malaj, fu xar-xar feeñ mu dal di ko raax. Di njiit lu mat njiit lu daawul daj sax di ñu ñaax. Kookaa defoon làqukaayu baayo yee ki jirim. Malaad la mafza la lub bi, soo mosee danga xam. Laajal ña mos ko bu wóor, gëm nañ ne moo kawelem. Mos dolli mooy turwa, kookaay kooka neema naam. Kookaa jëfal Bamba ak baayam, ñu xëy ko gërëm. Mu teg ca Maam Jaara maamam, lee nga xam fi ma jëm. Jëfal na Cheikh Bamba bam tàmpeel ko ay këyitam. Sëriñ Basiiroo ko waajal, for na sàllu ngërëm. Ku Bamba jur laal na sab xol, jot sa mbég ci lu wér. Góor ñaak jigéen ñaa ca yem, xat xaasa xayra busar. Ak taalu beem ñépp a ko ko seereel, nangul ko ko yit. Ba ciy magam ñépp ne ko jaajëf, nangul ma xarit. Rakkam yi sopp ko, teg yit naw ko, far di ko roy. Ñépp a defoo woon ko, kulluhum saahima la ko dey. Laajal rakkam jumu, dana wax bis ci moom lu la yéem. Ci aw meloom xaasa faxran, ab kemam du ko tiim. Liggéey sacerdoce la ci nekkam, liggéey la xamoon, daawu ko cof, lu mu laaj lay def bi xayri dunuun. Moom toj na ay suuf, dëkkal faw nit di leen dundalit, ngir jox liggéey yite, doon jàmbaar ju mag, rëyu fit. Wëral ma réew mi mu daj, foo dem amal na fa lëf. Hectare hectare la daa bay, xudhu daaka urif. Te it yëgal mus la dëgmal mbir ba xëy dëpp moom, lum songu nar meer la, weetal Yàlla moo di kënoom. Moom kum masa galgal su tàggoog yow nga xëy ne fëlëñ, mu far la yëkkati jox lam ndox, tibbal la nga añ. Ishaara lay def, dinaa leelar ko, déglu ma yow, may tekki saa cax wi ba mu leer nañ ñi, wax la li xew. Ishaara lay def, dinaa leeral ko, déglu ma yow, may tekki saa cax wi ba mu leer nañ ñi, wax la li xew. Moom mës la dëgmal ñu xëy, fu masa dëgmal ñu xëy tiit ngir dogoom ga mu am. As ndiir ñu sant ko ngir meññet mu neex ma ñu ñam. Fu masa dëgmal ñu xëy tiit ngir dogoom ga mu am. As ndiir ñu sant ko ngir meññet mu neex ma ñu ñam. Puut sant nañ, Waalo sant nañ, seeni ñoñ nangu nañ. Nee nañ ko ahlan wa sahlan, soobu nañ ne fëlëñ. Seen doom ya jébbulu nañ, waajur ya ñëw di ko kañ. Ku nekk ngiy sant naa jëf jëf naa jaajëf, amoo ku la bañ. Loolu mooy sunu Borom dogal na Fu mës a dëgmal ngir liggéey, riir mi muy àndal dana tax ñooña duñu xam Sëriñ Moustapha li ko tax a jóg lu mu doon. Waaye diir bu gàtt ñu am xam-xam bu leer ci moom, ci ne kii ñoom ci seen bopp ñoo ko tax a jóg. Mooy bu dëkkee ak ñoom dana leen dimbali ci ay xéewalam ñu jariñoo ko. Waaye njalbeen gi duñ ko gise noonu. Ab yëngu bu rëy lay doon, waaye bu yëngu bi dalee rek ñoom ñëpp ñu maase sant te gërëm. Moo tax ma joxoñ ci ñaari dëkk, muy Puut, ku xam nam sosoo, ak Waalo, ku xam nam sosoo da nga xam ne njalbeen gi ab yëngu la woon, waaye mujj gi ndimbal la ak sant Yàlla. Puut maa ngi fàttaliku am na bis boo xam ne sëriñ bi dafa jóge Cees, booba Cees lay jóge di ñëw Puut. Sun boroom dogal bi sëriñ bi jógee Cees di dugg si Puut, bi mu jàddee ci garage boobu rek jëm ci tool yi, am soxna su bokk paanam daw ba tolloog moom, fekk sëñ bi ubbi na weeru gannaaw bi. Mu ne ko: "Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg." Sëñ bi daal ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin, ndax yéen ngeen xam li ma indi ci yéen. Te la ko indi ci yéen njariñ loola, ñoom ñépp mujj nañ ci teg seen bët. Jëlale naa jëmmi Puut ci boppam, waaye tund wa ko wër dëkk yépp mujj nañ jariñu ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir." Moo tax ma cax-cax wi ma cax. Ka bañ la daa gëstuwul yaay kan ba xam yawa kan, ku xam la sopp la fawran hakada ka alan. Ku xam ci yow lëf du toog moom senn saa te xelam jëmul ci yow di xalam tey waaru nee ma naam. Ku xam ci yow lëf su wéetee tuur rangooñ ya bu wér, kaf kif du muaka tey ñaan Yàlla dolli ko cër. Kookaa di Seex Mustapha najlil Bashiri naam, qad xaaza ma xaazaha qad faaza làq na ndam. Lëj-lëj su feeñaan ci mim réew xel yi daj ko ajal, xall mashakil yi ku ci gaawoon la maa ko yaxal. Sëriñ Basiiru ko jàngal loola bam tari ko, moo tax mu yombon ci moom, Buur Yàlla sëdd na ko. Xelam ma sell na, lum xellee ca buur bi dogal, Yàlla farag moom ba lum wax Yàlla daldi saxal. Daa teela am Yàlla ca njalbéen la am ko bu wér, daa teela jaamu ko bam baddil ko sédd ko cër. Daa teela gëm Bàmba paste fam ba ko deratam, ëndaale pas-pas la def, laajal kuréel ya ko xam. Kuréel ya jiitu nga koy laaj, daañu wax la nga xam, aslan la baaxoon negul bay mag, wallahi naam. Man shabba shaaba, ku xam Seex Mustapha nangu ko, daa teel a jox Yàlla boppam, moo taxit sikku ko. Wéetal ga Yàlla taxoon lum songu am na ca ndam, tawxiid ju dëggu ja mooy ngànnaay lu wóor la mu am. Yàllaay kënoom Bàmba mooy fettam te diir na bajam, Sëriñ Basiiroo di baayam moom la def fetalam. Rab wi mu jam ci la toggu ñam añal ci ñoñam, añal ñeneen ci rabam woo wi wallahi ndaxam. Ker gi ma toog di amal woy wii doyoon na ko ndam, yowmal qiyaamati muy daaraam ji àddina xam. Dëkkal fi ay jaara fab Qur'aan saxal ko ci ñoom, tofal ca seen diine sof cay mecce kii du moroom. Sooy tabbi doo fay su weer dee it du laaj la payoor, dalay xamal lépp majjaanan musal la ci dóor. Dalay dëkkal teg ca di la taaral di wey di teral, dalay dundal teg ca doo buun yàpp maa ko fésal. Dalay defar ba nga baax mat ndey mu xëy la yabal, nga seeti say bokk doon ndey foofa saaxi yëgal.
Dalay defum Jaara saw askan di roy la bu wér, ngir xeeñtu Maam Jaara ak mbaaxam nga ak gënu tur. 500 Maam Jaara yu teg la fi teg, di leen xamal diine majjaanan yëgal ak a jak. Moo mottalil baay ba yéeneem def dëkkam bi nile, muy def ko ab dëkk muy Tuubaa ju ndaw du xale. Tabax jumaa def fi kër Maam Jaara, def fi lekool, amal fi forage yi, def fi marché, gëstu ko xool. Samp fi ay daara ñuy bay noor di bay nawetit, laajal ma Moor Nduur mu wax las lëf ki lee rëyu fit. Wut fajukaay def fi fab aw nit fa seeni cosaan, dëkkal si leen fii di ngën jib dëkk muy Poroxaan. Bul fàtte yoon wile ak leeral gi moo ko amal, buy tali bii ak courant bi saaxi moo ko saxal. Jaajëfi Maam Jaara ha yaa saahi jot na ko moom, Maam Jaara jóor na koy ngërëmam, Mustapha du moroom. Cheikh Muntaka mim nu bàyyeel sof wéyal rafetal, taaral di yàkkli lim bàyyee ko muy dëgëral. Kum daa liggéeyloo dalaa jax loola fedd li ko, jullit la as gor la ab saadiq la moom jëwu ko. Daa mel ne kër gépp a mel nii lum bawoon fa barab, loolaa ngi wey hakada xat xaasa ngën jiru tab. Sëriñ Basiirooy ki waajal aw ñoñom nile moom, buur Yàlla sàmmal ko teg aaral ko kaadu moroom. Kurus la gum nos su per jiitoo beneen tege ca, doxiinu kër gaa ngi nii ku yàq tabbiwu ca. Sëriñ Basiiroo ko nose nii ab nosam du yolam, nosiinu Sëñ Bamba lay nos moo di ndajji xolam. Jawriñ ji gaynde la Sëñ Muusaa la mang ca kanam, ku tabbi ngir ruur mu jam lay bal nga lakk ba xëm. Yàlla na buur bàyyi leen feek nun mu yàgg di wéy ci barke Cheikh Bamba ak Saadix ba buur joxe may. Cheikh Moustapha woy ko daa neex, jëf yi daa bari lool, te xëy na daj fépp bul nattable gëstu ko xool. Cheikh Moustapha woy ko daa neex ngir jikkoom yu rafet, muy ngor ga ak jom ja ak dëggal ga ak rëyu fit. Cheikh Moustapha woy ko daa neex ngir xayam gafa moom, daa rafetoon lool te xay lool tem xelam du ca juum. Cheikh Moustapha woy ko daa neex ngir xayam gafa moom, daa rafetoon lool te xay lool tem xelam du ca juum. Cheikh Moustapha woy ko daa neex jëf na luñ mën a woy, xirtaas du peeg jëf ya xattan saaxi maa la ko dey. Cheikh Moustapha woy ko daa neex ngir jaloore la am, loo wax ci mbaaxam da koo jëf, jëf na mbaax ba fi dem. Cheikh Moustapha woy ko daa neex saaxi woy ko dafay dundal sa xol daggi sam xel nit ñi buur di la may. Cheikh Moustapha woy ko daa neex soo mosee ko ba xam tem tem tef tem temi cafkaam dangay nuur doo sigéeti ndaxam. Cheikh Moustapha woy ko daa neex soo mosee ko ba xam tem temi cafkaam dangay nuur doo sigéeti ndaxam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Noo ngi sant sunu boroom mi nu fekke loowaat at mi may nu nu tal ko, di ko ñaan mu gën fee bàyyi sunu kilifa gii di Acheikha Muhammadinil Muntaqa, ataala allahu baqaahu fiina. Yàlla sàmm ko te sàmmal ko ci darajey Sëñ Tuubaa.
Boole ko ak mbooleem njaboot gi, muy bokk yi ak dongo yi. Sant Yàlla bu baax ci fàttaliku sunu jàmbaar ji nga xam ne taarix dootu ko fàtte, muy al Cheikh Mouhamadoul Moustapha al marhum rahimahullahu taala bi jaahi xaadimi rasuli. Jàmbaar joo xam ne taarix dootu ko fàtte ngir njàmbaaram, taarix dootu ko fàtte ngir taxawaayam ci lislaam, taarix dootu ko fàtte ngir taxawaayam ci yoonu murit, taarix dootu ko fàtte ci bëgg réewam, patriotisme bi nekkoon ci moom, panafricanisme bi nga xam ne nekkoon na ci moom. Muy koo xam ne yooyu ma tudd, tomb bu ci nekk manees na cee yaatal bu baax a baax ci jëmmam. Bu dee lislaamam, ñi bokkal lislaam dañ ko defoo woon, kenn ku ne nga ëmbal ko ak cofeel gu wóor a wóor ngir meloom mu jag, ngir meloom mu rafet. Uxuwa islaamiya gi mu sàmmoon ko, mu mel ne moom waxi sunu boroom joojee mu waxoon ci innamal muminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum. Moom islaax boobu da cee dox doxin wu rafet a rafet, moo tax ñi mbokkaloon diine kenn ku ne am nga foo ko teg. Kër goo ci fëgg, Cheikh Mouhamadul Moustapha am na fa cër, am na fa taxawaay. Kan na ca bopp kër ga am na nu mu ko defoon. Kër gum ci doon, boo ci indee kenn rek mu mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Ku mel ne Serigne Abdoul Aziz Dabakh, moom def na xasida gu neex ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye am na bis muy waxtaan ak moom ba ne ko: Moustapha, na nga góor góorlu te xam ne kërug diine gune yaay taawub kër ga. Loolu lam ca jublu mooy melow sëñ Moustapha wu jag ak rafetu doxinam. Waaye kër gu ne am nab taaw, ca sab taaw baax na. Waaye da koo bëgg a wax ne kër gu nekk taaw ba su melee na yow mu baax. Way na ko xasida gu neex goo xam ne sëñ bi dafa jaaroon rek bay dem, sëñ Abdul Aziz def ci moom xasida gu yéeme gu daw yaram. Te boobu sëñ bi dafa jaaroon di ko jaale rek. Mi ngi ko tàmbalee: samiya rasulillahi najla samiyihi xafidi xadimil Mustafa manbail xayri, faish saliman, faish saliman fi argadil ayshi aminan jamia alladi taxsha min aldayqi waddayri, wa kunta ala al aqraani kashamsi fi lula wa naasira diinillahi fi xaalati al usri wa xaamila kalli alxalqi lillahi xaalisan wa naasirahum fi xaalati al usri wal yusri, wa kunta li ahli al asri duxran muayyadan bi nasrin wa tawfiqin min Allahi dil qahri, ataala laka albaaqi albaqaa bi sixatin wa najjaaka min kaydi al aaadi dawil makri. Xasida gu yéeme, ndeysaan. Mu ne ko: yow mi ñu tudde, yow mi ñu tudde rasulillahi, di doomi kañu tudde rasulillahi, kooka di doomi xadiimi rasulillahi mi nga xam ne mooy manbaul xayri, yiw yépp ci moom la balle, yiw yépp ci moom la bàyyi ko, muy Sëñ Tuubaa. Daal di koy ñaanal ak dund, ne ko ndaxañ téef nga ngir niti jamono, Yàlla dala fay denc ngir waa jamono war laa jariñoo. Ne ko da nga yenul nit ñi seeni coono te Yàlla rekk tax, da nga yenul nit ñi seeni coono te Yàlla rekk tax, jafe-jafe bu am nga taxaw. Daal di ko ne yàlla na la fi Yàlla bàyyi, yàlla na la Yàlla musal, yàlla na la Yàlla may ak wér. Xasida gii la Sëriñ Abdul Aziz Dabakh def ci moom. Te li Sëriñ Abdul Aziz Dabakh wax ci moom, Kilifa yi ci des yépp loolu la ñu wax ci moom, ndax noona la doon doxee. Mooy kenn ku ne li nga amoon ci moom ci cër, Serigne Moustapha jox na la ko ba mat sëkk. Su fekkee ci yoonu murit la, taxawaayam ci yoon wi mooy taalube gu rafet gu ku ne mën a roy, ndax yoon wi li ciy jariñe mooy ak taalube. Taalube googee nag da caa daw lef mu yaatoo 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 yaatu, moo xam ne jëratul leeral, ndax àddina bépp xam nañu ak taalubeem, teg nañu ci it seeni bët. Kon jërul xuus, jërul leeral, jërul dugg, ñépp a ko ko seereel. Su dee liggéey, gis ngeen lim ko jaraloon, lim toj ci àll, investissement yi mu def, te daawut lésiner sur les moyens. Suy def du defantu, day def ba noppi bàyyee Yàlla boppam. Liggéey bu Sëriñ Moustapha masa song, gëm Yàlla la ko songe ba Yàlla defal ko ci lam ko ca defal. Mosta dëgmal dara deltu gannaaw. La shaa'ir ba waxoon la daan def: wa lastu ubaali xiina uqtalu musliman ala ay shiqin kaana fi llahi masra'i. Du ma faale de su fekkente ne bii dañ may rey, waaye ci Yàlla rek a tax ñu di ma rey, dëgg rek a tax ñu di ma rey, wet guñ ma tërale baax na. Doxinu Sëriñ Moustapha ngoog ci ak taalube, patriotisme, bëgg réewam. Nguur gu fi mas a jaar séq naag yow ci luy defaral réew mi, luy indi paix sociale, kum ci mën a doon, te musta dugg ci sa mbir ba yàqal la dara, waaye du nangu ku dugg ci biiram ba yàqal ko dara, ndax lépp lu muy def Yàlla lay jiital, pas-pas la cay toftal. Ca président Senghor la ko tàmbalee, te bokkuñu diine, waaye sëñ Moustapha jàppale na ko jàppale gu wóor gu àddina bépp seere, te musta xajamal diineem ja mu nekk, musu koo mayit mu mën a xajamal diine boppam. Loolu Senghor defal na ko ci témoignage. Fekkente nañ ca Maroc, Senghor wax tubaab yi ya mu nekkaloon ne leen: bu ngeen gisee ma gouverner Sénégal, at yi ma ko gouverner jàmm di am ca réew ma, dëgg la maa ne woon ci palais bi doon président de la République, waaye xalaat yi daan rot ci man ba ma gouverner Sénégal ci jàmm, ci Moustapha Bassirou mii la doon bàyyi ko. Kon la suñ borom waxoon: laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diin, sëñ Moustapha jëfe na ko ci digganteem ak président Senghor, te jàppale gam ko doon jàppale bëgg réew mi rek a tax. Président Abdou Diouf ñëw mu taxawu ko, waaye ci dëgg nag, ci dëgg li ñuy jaxasoo jaxasoo jaxasoo, sëñ Moustapha mësee suta laal diineem lu toll ne pepp suuf ci àddina musta am, te teewul ñu jaxasoo woon. Abdou Diouf doyloo ko, di ko laaj ay xalaat, sëñ Moustapha di ko jox ay orientation, waaye ci dëgg rek nag, ci dëgg rek. Caire 86 nett naa ko ba tàyyi, bi mu desee une semaine sëñ bi dem na palais. Yàlla dogal na bokkoon naa ca ñam àndaloon, waaye bi ko Abdou Diouf naan ñaanalal sama gone yi dañuy jongante, sëñ bi ne ko jongante ci, mu ne ko Coupe d'Afrique, sëñ bi dafa ree ne ko am pomoom duma ci ñaan fi saase sans gêne, ndax dëgg rek la àndee woon ak moom. Président bu fi mas a jaar mu ànd ak yow ci ngor, bi mu bàyyee it bàyyi na. Moo tax bi président Abdoulaye Wade di ñëwee la ko ne ni nga yilife ñëpp nga ma yilife, waaye nag dama am leneen ci leneen lu ma nekk fii mu ne du tey dinaa la ñaanal, dinaa la jàppale nga am ndam. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kër gii nag di kër Cheikh Mouhamadul Bachir di ndénkaan, mu sàmm ko sàmmin wu rafet, wóoloonte ak ñim ko seqaloon, bëgg lool ay rakkam, mbëggeel gu neexut a natt. Rakk yi bëgg ko lool, mbëggeel gu neexut a nag natt. Mu doyloo leen, wóolu leen, ñu doyloo ko lool, wóolu ko lool, mu ànd ak ñoom ni mu ànd ak ñoom. Loola di wéy ba waxtu wi. Yàlla na gën a sax, Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na gën a dëgër, bi jaahi xaadimi rasuli. Yàlla na nu ko sunu borom fayal, Yàlla na nu ko sunu borom fayal, Yàlla na nu ko sunu borom fayal te taasuñ ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.